Bi ngeen ci àndee. Ma leen di wax ne rek wax ji tey du bari. Dama bëggoon sant waa Sénégal bu baax a baax a baax a baax a baax. Fépp fu ñu mën di nekk, gis nañu seen soutien, gis nañu taxawaay, gis nañu seen solidarité.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Acca mbokk internet, dal leen ak jàmm seen chaîne YouTube Buzz Actu 221. Ab xibaar gannaaw libération Bassirou Diomaye Faye ak kii di Ousmane Sonko foofee nag ca prison bu Cap Manuel. Niki démb kon ñu daal di fay nemmeeku ab mbooloo bu takku rek boo xamante ni kon daal nañu accueillir kii di Bassirou Diomaye Faye ak njiitalu ex Pastef partout nag fii ci réewum Sénégal, rawatina nag foofee ca cité Kër Góor gi. Moom njiitalu ex Pastef nag bi nga xamante ni rek kon daal di woon a def ay weer ci kaso bi, ci naka noonu kii di Bassirou Diomaye Faye niki démb rek kon ñu daal di retrouver seen liberté gannaaw nag bi nga xamante ni moom njiitu réew mi di Macky Sall daal dinay promulguer loi d'amnistie bi de tax nag ñoom ñu lekkoon jamono ji leen danañu ñibbi seen kër. Bu ci noonee nag kon moom Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ndiki tey après midi bi rek dinañu amal ab conférence de presse boo xamante ni kon fas yéene nañ ko amal ngir nag ñu waxtaan nag ak askan wi gannaaw rek bi nga xamante ni dañ nañ leen libéré. Ci noonee sax gannaaw seen libération boobule ci prison bu Rebeuss tamit dañ nañ fa nemmeeku toll ak 15 détenu politique ñoo xam ne rek dañ nañ leen libéré si jamono ji nga xamante ni rek kii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye jot nañoo génn ci kaso bi ca Cap Manuel. Ba tey nag li jëm ci mbirum justice ci procès bi nga xamante ni rek moo dox ci diggante journaliste mi di Cheikh Yérim Seck ak kii di ex capitaine de la gendarmerie nationale, jamono jile rek kon dañ nañ koy renvoyé. Boobule procès nag ñu waroon ko amal ci 13 bile ci tribunal hors classe bu Ndakaaru, waaye nag dañ ko mujjee renvoyé ba le 24 avril bi ñu dégmal. Ñu fàttaliku nag moom Cheikh Yérim Seck ci livre bi mu bindoon dafa yëkkati woon ay kàddu diffamatoire daal di koy jëmale ci ex capitaine de la gendarmerie nationale di Seydina Omar Touré. Ma taxoon nag moom mi lee di Seydina Omar Touré daal di woon ko porter plainte. Kon nag ñu jàpp ni boobule procès nekk na 10e fois boo xamante ni rek dañ nañ koy renvoyé. Bi yoon nag kon dañ nañ koy jàpp ci 24 ci weeru avril bi ñu dégmal. Kon ñu fas yéene ko amal foofe nag ca tribunal grande instance bu Ndakaaru. Nekkoon xibaar yi nga xamante ni rek moom lañ leen indiloon. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, partagé, way tamit ngeen bës cloche de notification bi ngir ngeen di mën a am suñu ay xibaar saa su ne. Jërë ngeen jëf.